ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المصطفى ناصر الحق بالحق.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ahsani ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen wéyal ak leeral aku jàngat ci jaar-jaaru sayidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Ñu tolloon ci xaswatu Uhudin, xareb Uhud. Leeraloon nañ leen la fa xew, la ko sabab ak xew-xew ya nam demee ak fa mu mujj. Bi ñu demee ba toll ci ñeenteelu at ci gàddaay gi nag, tolloog weeru ut ci 625 ci miladiya, am na beneen xew-xew bu am ci diggante jullit ñi ak siif yi, waaye bi yoon ci biir Madinatu Munawwara la xewe. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne bi mu ñëwee Madina fekkoon na fa ay siif, ay yahut yoo xam ne génnewu leen dëkk ba, waaye dafa signé ñoom ay accord ngir ñoom duñu dal ci kaw jullit ñi, jullit ñi du dal seen kaw, te képp ku nar dal ci kaw kenn ñi des taxaw jàppale ko, bañ d'accord ci loolu. Benn bis nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yenn saxaaba yi dem ci kër siif yooyu ngir waxtaan ak ñoom, nemmiku leen, maanaam ñëw seet si leen, ginnaaw ay dëkkandoo lañ. Waaye ba mu ñëwee toog di waxtaan ak ñoom, am ci ñoom ñu ne nañ ko fexe rey. Nañ koy fexe rey mooy ñenn ña dañoo diisu wax ne léegi fi mu yonent bi toog, ndax dafa toog wéeru ci benn miir, ñu ne léegi nañuy def mooy nañ ko doxe gannaaw, ca gannaaw miir ba nañu jël ay móol, ay xeer yu mag, yéeg miir bi tiim ko, dóor ko ko mu faatu. Waaye Yàlla sunu boroom xamal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéefar yooyu li ñu nar, mooy siif yooyu li ñuy fexe, seen fexe yooyu. Bi ko ko Yàlla xamalee ci wax yu, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóg nag ànd ak ñi mu àndaloon ñu dem ñibbi. Waaye ba mu ñibbee nag mu wax saxaaba yi pexe yi nga xam ne moom la siif yooyu dañu fexe, mooy Banu Nadir, mooy kuréel bi nga xam ne mu ñoo bokk ci famille bu ñuy wax Banu Nadir te nekk ay siif. Yonent bi woo saxaaba yi wax ak ñoom ne leen, ah man de sunu borom dama xamal ne ma ne ñoom siif yi ndekete ba ma leen seetee ña nga doon fexe ay pexe ngir man ma rey, waaye Yàlla nasaxal na seeni pexe. Léegi nag comme ñoom loolu moo nekk seen xel, ñun dañuy rafetal jëm ci ñoom, ñoom ñuy ñaawal jëm ci ñun ak di ñu nëbbal lu bon, kon dëkkiin wi mënatut a rafet. La gën mooy comme ñun dañ leen a nëbbal lu rafet, ñoom ñu nëbbal ñu lu bon, mooy nañu bañ a bokkati dëkk bi, ñoom nañ génn dëkk bi abal ñu ko. Daal di yónnee ci ñoom xamal leen loolu, xamal leen ne leen la ngeen doon fexe lépp Yàlla xamal na ma ko. Comme nag yéen la ma waxoon ak yéen ba muy door a ñëw respecté wu leen ko, te bu ñu dëkkee nii dëkkin bi dootu mën a neex, ndax li ngeen fas ci seeni xol lu ñaaw la. La gën mooy ngeen seeti feneen fu ngeen dëkk. Kon ba yonent bi yónnee wax leen loolu, ña nga xam ne ñoo nekkoon ay naafiq nag nekk ci biir jullit ñi, jàpp di wane ne ci ñoom lañ bokk te bokkuñ ci ñoom, te ku ñuy wax Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul jiite leen. Ba ñu déggee loolu, ñu ne yonent bi yónnee na leetar ci Banu Nadir wax leen loolu. Ñoom naafiq yooyu dañooy bindaat seen leetar ak seeni ndaw yónnee ko Bani Ndar ne leen bu leen génn, bu leen dem fenn, toog leen ci seeni kër, tëj seeni buntu, danañ leen aar, bu jullit ñi nara dal seen kaw danañ ñëw jàppale leen, bu ñu dee rey ñu bokk ñu rey, wala bu ñu leen dee génn dañ ànd ak yéen génn.
Loolu la leen nafiq yi wax, waaye nafiq yi lañu wax moom ak la ñuy jëf bokkuñu. Ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak saxaaba yi ñu ñëw nag fekk leen fañ dëkkoon seeni kër, ñu gaw leen, wër leen lu mat 6 fan yoo xam ne kenn génnul këram. Loolu nag mujj metti ci ñoom lool. Te yéefar yi ñoom siif yooyu, ba yonente bi defee loolu gisuñ nafiq yi lañ waxoon ñu def ko, mooy gisuñ ci kenn ñu ñëw di leen jàppale. Bañ xamee ne nag lii du mën a yàgg ndax metti na ci ñoom lool, ci la ñaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko léegi dimbale ñu ñu jël sunuy bagaas ak sunuy àll génn te ñu bañ ñoo rey. Yonente bi nangul leen loolu, ne leen loolu daal moom mën naa am, mën nañ leen ko may, mooy man ngeen a génn dëkk bi, lépp lu ngeen mën a yóbbaale ci seeni alal ak seeni giléem ak seeni fas ak seeni jur man ngeen ko yóbbaale. Ca lañu waaj nag ñoom jël mboolem bagage buñ mën a yóbbu, war seeni giléem, war seeni fas, daal di génn dëkk bi. Nga xam ne kon loolu jàppante jotu la dox ci diggante jullit ñi ak siif yooyu ñuy wax Banu Nadir. Xew-xew bii nag moo am ay leçon yuñ ci mën a jariñoo. Luñ ci mën tiré ci ay leçon mooy daje gi nga xam ne yonente bi daje na ko ak Banu Nadir. Loolu ak pay la rek ci seenu wor, mooy ñoom ñoo war yonente bi lam bindoon ak ñoom, signé ko ak ñoom, loolu ñoo ko wor. Ndax yonente bi bu waajee ba ñëw di leen seet si ngir rafetal, dekk gan seen kër, gan gu ñëw di la seet si nga fas yéene ko rey, faat bakkanam, loolu xam nga ne war mënu ko weesu ci koo xam ne nii bokku leen sax pas-pas, waaye lu rafet rek lay moo tax muy def. Moo tax Yàlla lem leen fay mu fay leen ko, mooy toroxtaange ak gàcce dal leen. Loolu ba tey lañ ci mën a jariñoo mooy kon xam nañ ne wor baaxul, wor képp ku koy def rek Yàlla dana la ko wan. Am dafa yeex wala.
أجب دعوة.